Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dundu. Dangay jël xaj wala muus buy dundu, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dundu. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi Pape Diagne message Kiné Faye ba daal di koy wax ni ko xaalis bi nga xamante ni bëggoon nga ma kaa jox, pare naa pour jël ko. Kiné Faye nag daal di bég lool, ànd ceeg mbégte gu yaatoo yaatu. Ci la daal di ni bëreet jug ni Pape Diagne pare naa léegi, wax ko fi nga xamante ni fa lañu war a daje. Daal di pare nag yóbbaale xaalis bi nga xamante ni war na koo jox Pape Diagne. Bi nga xamante ni nag dem nañ ba tase ci benn restaurant bu mag, ci la Pape Diagne ñëw nag toog jàkkaarloo Kiné Faye. Léegi Kiné Faye nag bëgg a génne xaalis bi jox ko. Pape Diagne ni ko balaa ñuy def dara nañ waxtaan ba pare, ndax ci jamono ji mujj ñuy gisee li fa xew loolu laa la bëgg a leeralal ba mu leer ci sa bopp. Kiné Faye ni ko man loolu weesu naa ko, sama yoon nekkatul ci loolu. Yow yaa manqué di def say mbiri bopp, waaye na la leer ni booboo yoon bu mujj ma koy gis. Bis bu ma ko gisatee nag dinañ jote jote boo xamante ni ni muy mujjee du la neex te du ma neex. Pape Diagne nag ni ko ci loolu laay wax, xale bu jigéen boobu dañoo tase woon mu am fu muy laajte te foofu laa waroon a dem, looloo waral ñu ànd, lool dong moo ñu jotale, waaye xawma ko te mësuma koo gis, jour boobu laa ko mës a gis te boobu ba léegi nag gisante waatuñu. Kiné Faye nag ni ko loolu ay lay dong la, waaye xale bu jigéen bi ni ngeen àndee ak ni ngeen doon waxtaanee xam nga ni yéen ñaar xamante ngeen, waaye nag loolu duma ci sori, nañu wax ci li ñu indi fii. Pape Diagne nag daal di koy xamal ni ko xaalis bi nga ma bëgg a jox, li tax jëluma ko dafa fekk ni li ma bëggoon matale naa ko. Sama patron moo ma lebaloon xaalis ba ma mën cee jënd ñaari mbaam, looloo waraloon nag sa xaalis bi jëluma ko, waaye nekkul ni dama koy bañ a jël, waaye dama lay bañ a sonal rek. Kiné Faye nag ni ko yow xaalis buñ la jox pour nga faj ci sa soxla ak bor boo xamante ni dañ la koy dagg, ban moo la gënal? Pape Diagne ni ko amul benn bu ma ci gënal, lale dama ko jël rek ngir saafara ci samay soxla, ñoom ñaar rek ñoo yem ci man, ndax bu ma ci jël rek dinaa ci mën a faj sama soxla. Kiné Faye nag ni ko yemuñu, bii dañ la koy jox te duñ la toppee dara, waaye bale danga koy jël ba pare di ko fayaat nànk-nànk. Pape Diagne ni ko loolu yëpp li nga wax yëpp dëgg la, waaye man li nga ma xas jox muy soxal moo ma gënal fuuf te dàqal ma xaalis. Kiné Faye ni ko loolu lu leer la, waaye nag man mën naa la dimbali te danga war a nangu nag ma dimbali la, ndax situation yi nga nekk lu neex a toppatoo la, kon waroo nangu di sonal sa bopp ndax rëy. Pape Diagne ni ko man rëyuma, waaye damay bañ jigéen di ma yor, man mii la war a yor, ba fekkee ni Yàlla dogalul ma ëppale la, dama lay bàyyeeg li nga am, waaye nag duma mësa di jéem di jël li nga yor ngir di ci defar sama dund. Kiné Faye nag ni ko yow waxu ko rëy rek nga fi nekk di wax, man nag lii moo tax ma daal di tiit ci sunu ëllëg man ak yow, ndax man daal danga maa jaaxal, ndax xaw ma ban façon nit nga. Pape Diagne ni ko waruma laa jaaxal, ndax man jéemuma di jël ci sa alal dara, dama laa bàyyi ak sa alal. Man li may xooslu di ci dund loolu moo ma gënal fuuf, man ak yow sunu dund lu war a mën a yomb la te waru la sax jaaxal, ndax kañ laa la waroon jaaxal bu ma ñëwoon di jéem di jël ci li nga yor, wala ma lay leb leb bu amul àpp, wala ma lay jéem a nax di jéem a tëdd ci sa xaalis, loolu moo waroon indi njàqare ci sa bopp, waaye segam bàyyi naa la ak li nga am te jéem a toppatoo li ma am. Kon loolu war na tax nga mën a xam ni man toppewuma la dara lu dul mbëggeel, waaye nekkul ni dafa am lenn lu ma indi ci yow wala sax ma gis dara ci yow ba tax ma mën a ànd ak yow ci dundu mbëggeel gii ñu nekk. Kiné Faye nag daal di ree ni ko fexe nga wax ba wër ma, waaye nag duma la wax dara, dama lay bàyyi di la seetaan. Yow man danga ma jaaxal, xaw ma sax nan laa la war a def. Pape Diagne ni ko nag mënoo maa def dara.
Ne sunu dund rek te mel niñ meloon moo gën ngay indi ay mer wala leneen.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kɔnɔ e ka sila lɔnbaliya gɛlɛma de.
Ci boobule jamono nag, kii di Baye Mor, li mu bëggoon ci xale bi am na ko ba fanaan ak moom ba asamaan daa di set. Waaye nag lu doy waar a doy waar daa xew ci mbir ma. Bi nga xamante ni xale bi génn na ba war a jubali ca néegam, dafa génn di dox rekk, jékki-jékki rekk commencé di miir, xamul sax fan la war a mën a jaar. Ci la jékki-jékki rekk daa di daanu nag ci suuf, daa di xëm. Baye Mor nag jékki-jékki rek dégg tell rek, ñëpp daal di génn, daal di koy tiim. Baye Mor nag daal di ànd ak tiitaange bu rëy rëy, ndax moom xam na ne xale bu jigéen bi néegam la génne, waaye nag waa kër gi kenn xamu ko. Affaire yi nag nekk lu doy waar lool, ndax lan moo tax xale bu jigéen bi daal di daanu xam? Ku ci nekk nag commencé jom ñekk a jaaxle. Baye Mor nag ci la daal di jël xale bu jigéen bi, daal di koy dugal ci otoom, daal di koy fas yéene yóbbu hôpital. Bi nga xamante ni nag daal dina koy yóbbu hôpital, ñu daal di koy jël nag tàmbali koo faj. Baye Mor nag tiit lool, ndax xamul lan moo waral mu xam. Waa kër ga nag daal di ànd ak tiitaange lool, ndax Baye Mor àndut ak kenn ba mu koy yóbbu. Daf ni leen: "Xaar leen ma, ma ñëw, mën na koo yóbbul sama bopp." Ñépp toog di ko xaar, ndax Baye Mor a leen ko sant, ba tax na kenn topp ko. Waaye nag mbindaan yi fa nekkoon yépp tiit nañ. Waa kër gi yépp daal di ànd ak jaaxle, ndax xamuñu lan moo waral xale bu jigéen bi daal di daanu xam. Ci noonu nag lañ nekkee di ko toppatoo. Baye Mor nag yendu hôpital suba ba ngoon jot ngir jéem a xool xale bi ci lum nekk. Waaye moment yooyu nag xale bi sonnoon na lool. Ci lañ ko toppatoo nag ba mu commencé jot wér gu yaramam. Baye Mor nag, bi nga xamante ni ñu ngi toppatoo xale bu jigéen bi ba ay mbiram di sori, ci la jékki-jékki ni leen nag: "Maa ngi am lu ma toppatoo te ñëwaat." Waa hôpital bi daal di ko koy nangul, mu daal di dem bàyyi fa xale bu jigéen bi, ñuy saytu état de santé am fu mu toll. Ci boobule jamono nag, Seex dem na hôpital bañ saytu woon tànkam bi ba xam ne wér na, daal di dindi tabax bi ci nekkoon ba daal di koy toppatoo bam normal. Seex nag commencé di doxaat ak tànkam normal comme nam doon def. Waaye bi nga xamante ni Seex daal di ni génn ba ci buntu hôpital bi, ci la tasanteeg benn xale bu jigéen bu rafet lool. Seex nag commencé nag di tooñ xale bu jigéen bi ak kaf ak moom. Ci la jékki-jékki nag commencé di ko yégge ay bëgg-bëggam. Xale bu jigéen bi nag daal di koy ree ni ko: "Man boroom jëkkër la." Seex nag ni ko: "Waaye loolu day dara. Yow sa jëkkër bu génnee suba bu ngoon jot, est-ce que xam nga ci lu mu nekk? Mu ngi toppatoo ba kenam di def lu ko saf. Kon yow, est-ce que loolu war na laa gàllankoor?" Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Man boroom jëkkër la, mënuma dugg ci ay caaxaan." Seex nag commencé nag di nax xale bu jigéen bi, di ko convaincre, di dugg ci xelam ba daal di jaxase xelam. Commencé nag di ko jéem a xoy xaalis ba yëkkati 20,000 daal di koy may xale bu jigéen bi, ni ko nag: "Dama bëgg takk la xarit, te bis boo ma seetsee dinaa la may xaalis bu baree bari." Xale bu jigéen bi nag gis xaalis bi mu bari ci ay bëtam, mu ne ko: "Yow, faaw ma jël sa numéro, ndax yow boroom baax la nga, te ginaa fexe nag gisanteeg yow." Seex ni ko: "Boo defee loolu gina ma neex, man ku mel ni yow lay wër, ndax yow danga baax, yaru te teey." Seex nag bi nga xamante ni xale bu jigéen bi daal dinay dem, mu kontaan lool te xam ne dal na ci ay pexe saay-saay yi may doxal. Bu ko doxalee ci kaw xale bu jigéen bi, jàpp na ni mën naa antu, ndax nii ma gisee xale bu jigéen bi, jàpp na ni du jafe ci moom. Seex noonu la taalee otoom jubali ji këram, commencé nag di kontaan te xam ni am na lu bees tàq lu muy waajal, ndax am na kum gisanteel ku bees tàq. Mu jàppe ne nag bis bu gisanteeg moom war naa am lu nekk ci xale bopp, war naa mën a am nag lu dàq lim daan dundu ci boobule xale bu jigéen.
Boobule jamono nag Baye Mor lijjanti na ay mbiram ba daa di dellusiwaat ci boobule hôpital. Ci la jàkkaarloog médecin bi nag. Médecin bi daal di koy xamal ni ko: "Kii sa sët la xanaa?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Est-ce que laataa nga fi ñëw doon nga waxtaan ak moom?" Baye Mor ni ko: "Déedéet, sama sët la, maa ko indi nii ci hôpital bi, waaye daaw ñu waxtaan lu bari." Mu ni ko nag: "Xale bu jigéen bi dafa ëmb." Rek Baye Mor daal di tiit ba daal di jóg taxaw. Mu ni ko: "Xale bu jigéen bi dafa ëmb te mu ngi nii, mu ngi toll ci weer. Ëmb bi am na weer léegi." Baye Mor nag daal di tiit lool, buggul sax xale bu jigéen bi xam ne dafa ëmb. Mu ne médecin bi: "Xale bu jigéen bi ba xamoon ne dafa ëmb?" Mu ne ko: "Waxaguma ko dara, ndax yow yaay kilifaam, moo tax ma bëggoon wax ak yow ba nga ànd ak dal. Su ko defee nag ma wax ko li nga xamante ni xew na." Baye Mor nag ni ko: "Dama bëgg bugg ko mës a wax, ndax kii warul yëg ni dafa ëmb. Sama sët la te xale la, te bëgguma lenn loo xamante ni day daal di yëngal boppam." Médecin bi nag ni ko: "Mënuma koo ñàkk a wax dafa ëmb, ndax moom mooy ki ëmb. Yow moom kilifaam nga, dama la koy wax rek ndax dama la ko war a wax, ndax yow mii yaa ko indi ci hôpital bi. Waaye nag moom faaw ma ni ko danga ëmb, ndax moom mooy ki ëmb doomam." Baye Mor nag baab médecin bi ba sonn. Médecin bi nag ni ko: "Faaw ma waxoo ko, te sax est-ce que yow xam nga kan moo ko ëmbal?" Baye Mor ni ko: "Déedéet, xaw ma kenn ku ko ëmbal kay." Mu ni ko: "Kon nag faaw ma waxoo ko." Mu jéem koo wax ki nga xamante ni moom la ko sekkal. Baye Mor nag jommi lool, jéem lu ne ci médecin bi, waaye médecin bi nag bañ ni ko dee, faaw ma wax ko. Médecin bi nag ci la woowee xale bu jigéen bi, xamal ko nag ni ko: "Danga ëmb ba yaa ngi toll ci weer." Bi mu ko waxee rek, xale bu jigéen bi dafa tiit ba daal di xam ci saasi. Baye Mor nag tiit lool, ni médecin bi nag: "Lii laa doon wax, kii xam naa ni dafa ragal. Léegi wax nga ko lii nag, bis bu deewee yaa ko rey." Commencé nag di menacer médecin bi, commencé di ko teg mitit bu tara tara tar. Médecin bi daal di jël xale bu jigéen bi, dugal ko ci biir, tàmbali ko toppatoo, ndax xam ne ni kii dafa xam rek, te bis bu ko toppatoowee rek gën a jotaat boppam. Baye Mor nag tàmbali di wax lu ko neex. Médecin bi nag noppi rek te xale bi ngir fas yéene koo toppatoo. Baye Mor nag ci noonu la médecin bi amee njaaxle ci moom. Ay mbiru Baye Mor commencé ko yéem. Ci la ko daal di dàqee nag ni ko: "Demal ba suba ci suba nga ñëw jël si sa sët, waaye fii nga toll mënoo gis xale bi. Faaw ñu jéem koo toppatoo, def li war ci moom, waaye yow faaw nga dem ba suba." Baye Mor insisté ba sonn, ci lañ fexe ba mu génn hôpital bi. Médecin bi nag jàpp ni Baye Mor mi am na lu tax muy jéem a insisté ci ëmb xale bi. Ci la daal di toppatoo xale bi ba mu jot état de santé am. Mu ne ko nag: "Dallu fi ba suba, ñu gën laa toppatoo ngir nga bañ a am benn jafe-jafe." Xale bu jigéen bi nag ci la noonu la desee ci hôpital bi, ñu wéy di toppatoo wér-gu-yaramam ngir nag mu gën a ànd ak tan. Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Baye Mor nag ànd ak jommite lool, ma xam ne nag caaf daa dinay xam te lii nga xamante ni def na ko xale bu jigéen bi, bis bu ci teelu te jël ay matukaayam, mbir mi gën a siiw te ñépp gënañ xam ni mooy bàyyi doom ji. Baye Mor nag commencé tiit ànd ak njàqare lool, ndax mag bu doy ni moom topp ci benn xale.
Ba daal di koy ëmbal. Lu gën a doy waar loolu moom jafe na lool nit dégg ko. Baye Mor nag commencé nag ànd ak jaaxle lool, ndax xamul bi xibaar bi jollee nan la ko nit ñi di analyser. Baye Mor nag fi mu toog lu ne mu koy xalaat, toog ba ci yàgg naan: est-ce que kii duma jéem a yàq biir bi, ndax lii bis bu siiwee man dina am gàcce ci dëkk bi, nii ma toll ci dëkk bi ak sama njaboot ni leen respecté ci biir dëkk bi. Kon lii warut a jëm kaw, naa ci jéem ay pexe ci num gën a gaawee. Naa bàyyi ba suba, bis bu génnee ma woo ko waxtaan ak moom, bu bañee sax ma daal di koy jox xaalis bu baree bari ngir mën a ko li ma ko wax. Baye Mor nag ci la daal di jommi lool, ànd ak njàqare, ndax fii mu toll nag jommi na, donte ne nag bànneexu bakken moom moo ko doon poussé ngir muy def yëfu caay-caay yi ak li nga xamante ni moo koy digal pour mu def ay sacrifice. Waaye nag fii mu toll caaf tàmbale naa xam ay mbiram a ngi commencé di ko jommal, te xamul yan pexe la war a jël. Xel mi lu ne mu koy xalaat. Baye Mor nag daal di jommi dëgg, ba tax na nag jour boobu mu ngi toog bay xaaju guddi, mënta nelaw, bopp bi di xalaat lu nekk. Muy xalaat bis bu ko njabootam yégee, ñu xam ni gone gu tuuti googu moom moo egg ci moom, kon nag dina am gàcce lool, ndax Baye Mor am na ay sët yoo xamante ni ñoo mag xale bu jigéen bi fuuf. Baye Mor nag commencé jëme lool, ba noonu la toogee mënul sax nelaw, waaye fixé benn côté rek te ànd ak jaaxle gu rëy a rëy. Ci jamono jooju Seex dafa jékki-jékki ñu daal di koy woo téléphone, mu nekk waa ji nga xamante ni moom la santoon mbir mu doy waar boobu. Mu xamal ko nag ni ko dereet ji nga xamante ni waxoon nga ni naa la ko toppatoowal ba indil la ko, indi naa ko, maa ngi nii ci sa buntu appartement, yow rek lay xaar, su ko defee ma jox la ko ndax dama yàkkamti. Seex nag ci la ni bërër dem fekki waa ji, jël li nga xamante ni indil na ko ko te mu war koo jëfandikoo ci boobule guddi. Seex nag jël ko te kontaan ci waa ji lool, te ni ko nag: gardeel sama numéro, yow ginnaa lay soxla ci ay mbir yu baree bari. Ci noonu lañ tàggatoowee. Seex jël lim ko jox daal di koy denc nag, di waajal heure bi nga xamante ni wax nañ ko ko, muy 3 heures jàpp 4 heures. Mu toog nag nekk ci ay mbiram ak ay gaayam, ndax dafa am ay gaay yu doy waaru lool, ay gaay yu saay saay, te ñoom ñooy ànd nag di def seeni pexe. Ci jamono jooju nag ci la ko xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la mayoon 20,000 yi te muy jabaru jàmbur daal di koy woo ni ko: dama toog ba ci yàgg ni xaaral ma ziyaar la, ndax yow danga baax te seeg man xawma la xamoo ma, nga yëkkati xaalis bu doy nii daal di ma koy may. Seex ni ko: non, loolu lu ma war la, yow dama laa gis rek nga baax, looloo tax ma daal di lay may xaalis bi. Xale bu jigéen bi nag daal di kontaan ci moom lool. Xale bu jigéen bi nag daal di koy wan mbégteem bu baax a baax a baax. Seex ni ko: loolu du benn jafe-jafe, te bis boo ma seetsee rek doo ko réccu. Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko: dinaa la seet si te du yàgg daara, ndax yow moom ku mel ni yow dañoo jara jàppanteel, te yow xam naa ni nit ku baax nga. Seex ni ko: non, loolu du problème, man moom dama yërëm jigéen ñi te dama leen a fonk, fépp fu ma gis jigéen dama koy jox cëram, jox ko wàccuwaayam. Xale bu jigéen bi nag ni ko: wane nga loolu, ndax biñ jàkkaarloowee bu la neexoon bañ ma defal boobule teraanga, waaye nag kontaan naa ci yow lool. Seex ni ko: maa la gën a kontaan, ndax man moom tëral jigéen rek laa xam. Ci noonu lañ waxtaanee nag bu diggante daje. Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko: bis sàngam dinaa ñëw seet si la. Seex ni ko: amul benn problème, dinaa la xaar, te bis boo ñëwee dinaa la teral ba nga yëg ko. Xale bi jigéen bi nag kontaan lool, jàpp ni dal na ci, waaye xamul ni saay-saay dëgg la ko sekkal. Ci jamono jooju bi nga xamante ni nag 3 heures du matin daal dina jot jàpp 4 heures, fekk nag Seex gaayam yëpp dem nañ jibbi.
Dong moo des ci boobale appartement. Ci la waaxu ba ci benn néeg bu yam, genre pantre boo xamante ni moom ay mbiri boppam rekk la fay def. Seex daal di fay dugg foo xamante ni kenn du tal làmp, ni bërëb boo xamante ni làmp sax amu ko, waaye dafa lëndëm kiris. Seex dugg nag ci boobule bërëb, waajal ay mbiram ba nga xamante ni day ñëw rekk daal di koy mën a jëfandikoo. Seex nag bi nga xamante ni waajal na boppam nag ba daal di jekk, ci la daal di jël boobale deret daal di koy sangoo ba yaramam bi yëpp daal di daj. Waaye bi nga xamante ni nag Seex sangoo na boobale deret, dafa jékki-jékki rekk dégg am koy reetaan ci biir néeg bi, te moom dong moo nekkoon ci boobule néeg. Bi nga xamante ni nag Seex dégg na yooyu reetaan, xamul kan mooy reetaan ak lan lay reetaan. Seex ci la tiit ba ndara daanu. Li nga xamante ni moo doon reetaan daal di koy tàccu ba ci yàgg nag mu daal di wax ak moom, xamal ko ni ko:
Bis ni ki tey bokk nga ci man, kontaan naa ci yow lool bi nga defee samay bëgg-bëgg. Lii rekk laa doon wër te lu mel nii rekk laa bëgg. Yow jàppal ni jàppante nañ jàppante bu dëggu. Xaalis kenn dootu la ko ëppale ci àddina. Lépp loo joxoñ dinaa la ko daggal. Boo bëggee doole yor naa ko bam doy, boo bëggee alal yor naa ko bam doy. Lenn rekk moo la desee: lépp lu ma la sant nga def ko, lu ma la tere nga daal di koy bàyyi. Waaye bis ni ki tey bokk nga ci sama alal.
Bi Seex déggee loolu nag dafa daldi tiit lool, ndax xamut lan lay waxal. Mu ngi dégg ci biir néeg bi muy wax, waaye xamul lan mooy wax.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kɔnɔ ka sila lɔnbaliya kɛlɛma de.
Bi nga xamante ni nag Seex daa dinay dégg kàddu yu doy waar yooyu, mu dégg nag luy wax ci biir boobule néeg nga xamante ni kenn nekk fa, moom dong nga fa nekk. Waaye nag dégg na ay kàddu yuy wax ci ay anam yu raglu lool. Seex nag daldi tiit lool, ndax xamul li muy waxal mooy lan, te xamul fan la war a mën a waxee ci biir néeg bi, ndax gisul dara, ndax boobu dafa lëndëm kiris. Seex nag bi mu daree génn dara daw, ci la ko affaire bi xamal nag ni ko:
Jarul ngay tiit, jarul ngay ragal, sa kaaraange maa la ko garantil, kenn mënul ci yow daara. Bis ni ki tey jaxasoo ko ak man, te saa su ne del ñëw di wax ak man. Loo ma laaj dinaa la ci tontu, lépp loo bëgg boo ma ko waxee ma yombalal la ko. Bis ni ki tey fas yéene naa ànd ak yow, waaye nag ci kaw lépp lu ma la digal nga nangu ko te nangu koo def.
Seex nag daldi jaaxle lool, waaye li ko ci gën a jaaxal, dafa jékki-jékki néeg bi leer naññ. Seex nag gën a jommi. Affaire bi nag xamal ko ni ko:
Bis ni ki tey néeg bi bu fi kenn mës a dugg ku dul yow, bu kenn xam lan mooy xew ci bile néeg. Képp ku ko gëstu ba xam ko nag gën a ñàkk bakkanam, te yow mii sax gi nga ci am problème bu mag a mag a mag, ay jafe-jafe yu bare bari mën na la cee topp. Kon bërëb bi bis ni ki tey danga koy sàmm comme kuy sàmm buur. Bu dee alal ak doole, bu ci sax mësa xel ñaar, jàppal ni lépp yemb na ci yow. Lépp loo joxañ rekk gën a dagg, te saa yoo waxee ginañ la déglu, ginañ la jox cër, waa dëkk bi yépp ginañ la naw, ndax gi nga ànd ak kàttan goo xamante ni kenn du mën a gàllankoor sa yoon.
Jinne ji nag ci la ko waxee ni ko: saa yoo ma bëggee jot, waxal baat yi, jox ko ay limu turu jinne, dee ko wax, jox ko lim bu bare bari, ni ko boo fi sottee deret rekk di ko wax gi nga ma gis, wala sax ginaay wax ngay dégg, te bu boobaa loo soxla ma defal la ko.
Jinne ji ba mu waxee loolu ba pare ci la ni mes. Seex na gën a jommi lool, waaye nag mu kontaan lool ci lim ko dig, te xam ne nag kàttanam bis ni ki tey daal dinay door.
Ah, wula le jɛɲɛra nani fa wula le jɛɲɛra a kɔnɔ ka sila lɔnbaliya kɛlɛma de.
Ci jamono jooju nag jànku Baye Mor bi nga xamante ni mu ngi woon hôpital daa di fay fanaan. Bi nga xamante ni nag fanaan na fa ba asamaan set, ba médecin bi bëgg koo génnee, da koo xamal kat ni ko ëmb bi nga ëmb bu daara tax ba nga dindi ko, ndax risque la ci yow bu mag bis boo jéemee dindi biir bi, ndax yow sa wér-gu yaram dafa demeewul noonu, amoo kàttan boo xamante ni bis boo jéemee ci sa biir bi bu boobaa gi nga ko mën a dékku. Jank bi nag daal di jaaxle lool, ndax nan lay def ak biiram, dafa ñëwoon dong pour liggéey si. Jaaxaan daal di koy deb ci boobale liggéey, ndax gis na xaalis boo xamante ni foq na bëtam, te jàppoon na ni pour ma am ko ci àddina du yomb daara. Jank bi nag ci la daal di nangu loolu ba li ko ciy fekk daal di ko ciy fekk, mu ànd ak jommite lool te jaaxle. Médecin bi nag daal di waxtaan ak moom, defal ko, xamal ko ni ko lii lu mënul woon a ñàkk sa yoon la, donte ni sax laaju ko li nga xamante ni noonu la def ba loolu dal ko. Ci la ko xamal daal ni ko xale bu ndaw nga, tollagoo fooy amee ak fooy ñàkkee, segam Yàlla teg na la nattu bi, nangul nattu bi te jéema nag xool ci sa kanam, bu benee nii mu bañ laa dalati. Ci jamono jooju nag ci la Baye Mor daal di egsi nag, daal di jël ci xale bi ngir daal di koy yóbbu këram, ndax boobu génn na. Waaye Baye Mor nag jommi lool te jaaxle, ndax xam na ni gone googu xale bi ëmb moo nekk baayam. Médecin bi nag ci la xamal Baye Mor ne ko kii dafa soxla dallu, ndax yaramam dafa ànd ak coono gu bare bari, xanaa day faral di liggéey liggéey bu bari. Baye Mor ni ko waaw, dafay liggéey. Mu ni ko dafa war a dallu nag, ndax fii mu tollu dafa war a am temps bu baree bari ngir dallu ko, ndax yaramam dafa nanguwul coono yi nga xamante ni moo nekk ci kawam. Baye Mor nag xamal ko ni ko dinañ def lépp loo xamante ni war na ci moom. Ci la ko daal di jëlee nag ngir fas yéene ko yóbbu. Waaye nag Baye Mor jubaliwul këram, dafa fexe nag yóbbu xale bu jigéen bi ba ci benn hôtel, ci benn bërëb bu féex bu neex a dalloo, mu yóbbu fa xale bi nag ngir jéem koo baab te convaincre ko. Ci boobule jamono nag Pape Diagne mu ngi continuer waat activité am, ndax fan yi dafa am lu téye woon boppam, sonaloon ko lool, mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la amoon ak Kiné Faye. Waaye nag lépp lu diisaloon boppam mu ngi déchargé wu, mu commencé nag continuer comme nam daan def, gën a jàpp liggéeyam nag te fonk ko, di yokk effort yi nga xamante ni moom la yàgg di def, ndax jàpp na ni nag fii mu tollu faaw mu am xaalis, ndax li nga xamante ni dañ ko wër yëpp ay boroomi alal lañ, moom rekk moo ci nekk xoslumaan. Kon faaw mu góorgóorlu, ndax fii nga xamante ni foofu la tollu dafee war a weesu, te nag yaakaarewu ko fenn fudul ci liggéeyukaayam boobu. Ci boobule jamono nag Pape Diagne daal dina liggéey ba heure wàcc jot. Kiné Faye nag daal di koy woo, xamal ko ni ko maa ngi lay jël si. Pape Diagne nag ni ko maa ngi lay xaar, liggéey naa ba wàcc. Kiné Faye nag daal di ñëw ba foofu, boobu indiwul sax otoom, waaye mu ñëw ba foofu ànd ak Pape Diagne di dox ngir jubali fi nga xamante ni fa la otoom nekk, ndax fi mu ko bàyyi ak fi Pape Diagne di liggéeyee dafa xëcc lool. Waaye Kiné Faye nag loolu la ci bëggoon ngir mën a ànd ak Pape Diagne daal di doxantuwaale. Waaye nag bi nga xamante ni nag ñu ngi continuer di dem di doxantu, xale bu jigéen bi nga xamante ni doon na leen topp, toppaat seen ginnaaw di leen xool ci diir nag bu yàgg lool, ndax lépp lu ñuy dox mu ngi topp seen ginnaaw di leen bàyyi xel bu baax a baax. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daal dina koy seetlu ba xam ne xel kii ñoom lay topp, Pape Diagne nag ci la ko bàyyi xel, waaye waxul dara Kiné Faye, mu daal di noppi rek continuer yoonam. Waaye nag mu seetlu ni Fépp fu ñu jaar rek day dem ba côté yooyu mel ni ko taxaw, waaye du leen jege benn yoon, waaye xam na ni xel ni kii ñoom lay bàyyi xel. Pape Diagne ci lay jékki-jékki nag di xool xale bu jigéen bi, di ko xool ba ci yàgg rek seen ñeenti bët yi daal di tase. Xale bu jigéen bi di ko xool, mu koy xool ba ci yàgg, xale bu jigéen bi nag daal di tourner daal di dem. Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye nag segam jigéen la àndal te xamul lan moo waral yile xool. Mu daal di noppi nag ci la waxee Kiné Faye: bu beneenatee saa yoo wàccee del indi sa oto ba fële ñu yéeg ci ñu daal di dem. Kiné Faye ni ko doxantu bi dalaa neexul wala? Mu ni ko déedéet, boo ma jëlsee ba ñu sori mën nañoo ànd doxantu feneen, pa ñuy jóge sama place ba fii di dox. Kiné Faye nag ci la ko daal di laaj lan moo waral li nga wax. Mu ne ko noo du daara, dama bañ nit ñi duñu bàyyi xel lu bari rek, te yow danga ràññeeku ci dëkk bi lool, looloo tax ma bëgg léeg-léeg ñu xaw a làqatu moo gën. Kiné Faye ni ko yow nag dangaa doy waar, yow fu la neex ngay fël. Mu ne ko noo du loolu, li ma la wax def ko rek, beneen ne booy ñëw indil sa oto ba foofu ñu daal di ci yéeg, buñ demee ba fu sori bu la neexee ñu wàcc daal di doxantu. Kiné Faye ni ko amul benn problème, yow noo ko bëggee rek ginnaaw la ko defale noonu. Pape Diagne nag loolu des ci boppam mu koy xalaat, ndax xale bu jigéen bi lan la leen war a mën a toppee, loolu nag jaaxal na ko lool, ndax ci boobule jamono waaye segam jigéen la àndal mënu koo expliquer dara. Pape Diagne nag ci la noppee continuer yoonam, waaye nag mbir mi dafa des ci boppam. Ci boobule jamono nag Seex mu ngi tàmbali nag fitam di gën di yokku, ndax li nga xamante ni déey na ko ci guddi googu mu jàkkaarloog moom, mu xam ni xel lii di wax ak moom jinne la du nit. Tax na nag Seex commencé na gën a yokk fitam, lépp loo xamante ni sañu ko woon mu ngi commencé di ko tànte, commencé nag di yëkkati boppam bu baax, ndax jàpp na ni tey am na lu ko jàppal ay tànkam ba faqastalu du ko yomb. Seex nag commencé nag di fecceeku, wanewu bi mu daan def mu gën ko yokku. Gaa yi nga xamante ni moom la daan àndal, gaa yi nga xamante ni ñoom la daan àndal, mu gën leen, mu ut ñeneen ñu leen gën a am fit ak yeneen gaa yu leen gën a sañ def. Commencé nag lëkkaloo ak ñoom, mu xam ni nag Seex nag tàmbalee ànd ak ay gaa yu Seex nag tàmbalee ànd ak ay gaa yu sañ def dëgg, gaa yoo xamante ni lépp luñ bëgg a def duñ ci xalaat dara, seen bëgg-bëgg rek lañuy càmbar, lépp loo xamante ni xool nañ ko ba bëgg ko, lépp luy seen bëgg-bëgg pare nañ pour def ko, même bu jaroon sax ñu rey nit dañ koy daal di def ngir daal di matali seen bëgg-bëgg. Seex nag daal di firi lool, xam ne nag ay garaatam daal di na yéeg ba tey nag lépp loo xamante ni dugg na ci mën na ci génnaat ba set wecc ba mel ni mosu cee laale. Seex nag taxaw sampu, ndax am na nag garaat bu yees, ndax am na jinne ju nekk ci ginnaawam, fas yéene ko téyel yoonam, di ko wax fan la war a aw. Waaye nag Seex dafa am lu mu xamul, jinne ji nga xamante ni moo koy womat, ndax xamul ni boobu la jinne li nga xamante ni waxagu ko ko moo ëpp fuuf lim yaakaar, ndax li ko jinne ji waxagul bari na lool, te bis bu ñu woon toq ci noppam loxoom gina dar ci gémmiñam. Ci boobule jamono nag Baye Mor mu ngi xale bu jigéen bi ci boobule hôtel, tàmbali nag di ko baab ngir mu fas yéene yàq boobule biir, ndax xam ne ni bis bu jëmee kaw rekk moom gën a torox lool ci dëkk bi ak njabootam, xamul nan lay def ba siggi xool leen. Waaye bi nga xamante ni xale bu jigéen bi déglu na ko ba mu wax lépp, xale bu jigéen bi nag ci la ko xamal ni ko médecin bi nee na biir bi bu ma ko mës a laal, bis bu ma ko laalee nag lu ne mën na ma cee fekk, te nag mënuma def leen li ba pare bëgg cee tegaat ay risques yoo xamante ni mën naa cee ñàkk sama bakkan, duma ko def. Doom ji bu ma mënee jàppale ñu toppatoo ko mu continuer, nga xam ne yaay baayam te man mii ma yaayam, bu fekkee mënoo ko rek nga toog seetaan ma ak sama doom. Baye Mor nag ni ko yow xale buy soog a door nga, man mi moom njaboot naa, Awma lenn loo xamante ni perte naa ko wala ma koy ñàkk. Yow mii ñëw Ndakaaru di fi daan sa doole, yow yaa war a xool li rafetal sa der ak loo xamante ni mën na yàq sa der. Kon man mii ak yow bokkuñu yoon, yow laa ci gën a ragal, moo tax ma lay dimbali. Xale bi jigéen bi nag ni ko li nga wax yépp loolu lijjantiwuma ko, sama wérgu yaram lay lijjanti, wala sax may def loo xamante ni daf may ñàkkloo sama bakkan, loolu duma ci dugg. Baye Mor nag bi nga xamante ni wax na ba sonn, xale bu jigéen bi nanguwul, ci la ni ko nag bis boo yàqee biir bi dinaa la jox 5 millions. Xale bu jigéen bi nag ni ko yow da nga yaakaar ni lépp xaalis a koy faj, 5 millions yooyu sama bakken moom ko gënal, duma mës a nangu di wanteer sama bakken ndax 5 millions. Bu fekkee daal mën nga toppatoo xale bi nga def ko, bu fekkee ni nag mënoo ko toppatoo nga bàyyi ma, man mën naa koo toppatool sama bopp. Baye Mor nag ba moccee ba sonn, xale bu jigéen bi dëgër bopp, ci la ko daal di menacé nag ni ko une semaine laa la may, bu fekkee ni yàqoo biir bi. Baye Mor nag ci la ko xamalee ni ko man bu dee côté police am naa fa connaissance, samay mbir du ma sa sori ci police, waa dëkk bi yëpp xam nañ ma, te am na ay gaay yu soxor yoo xamante ni lépp lu ma leen digal dinañ ko def. Une semaine laa la may, boo yàqul biir bi ginaa la jàpp nag, bu boobaa nag ginaa jël sa bakken, nga daal di perte sa dund bi ngay ragal. Su ko defee yow ak sa doom ngeen bokk ci yam. Lenn laa lay xamal, amatuma lenn lu ma lay neexal. Segam yow nag dof bu diggul jat nga, damay dund ak yow comme ni ñuy dundeek dof yi. Amatul lenn loo xamante ni maa la koy neexal wala am loo xamante ni maa la koy waxam déet. Bis boo ci xalaatee ba pare wax ma, su ko defee man xam naa nu may def ak yow. Xale bu jigéen bi nag ci ni mu toogee noonu di xalaat, Baye Mor ci la ko bàyyee ci hôtel ba, taal otoom won ko ginnaaw, bàyyi la ko sax paas boo xamante ni mën na koo paase ngir daal di koy fekk ci boobule kër. Xale bu jigéen bi nag daal di jommi lool te jaaxle, tàmbali réccu nag lan moo ko dugaloon ci mbiru Baye Mor yooyu. Mu tàmbali nag di xalaat ni ko Baye Mor doon neexalee ak xaalis bi nga xamante ni doon na ko ko xoy ba mu nangu li nga xamante ni moom la ko doon proposé. Mu gis ne nag li nga xamante ni jëlee na ko ci, mu jëral ko nag gàcce bu rëy, ndax xamatul nan lay def bu delloo ci ay waajuram yóbbul leen biir, te ba mu fay jóge liggéey la tàggoo woon. Xale bu jigéen bi nag am lu ko metti lool, waaye nag xamul nan la war a mën a def ak doom ji nga xamante ni moom la ëmb. Xale bu jigéen bi nag réccoom daa di tàmbali, mu commencé nag di xalaat, mere boppam lool, di xalaat naan lan moo taxoon bis bu njëkk bi muy njëkk a fanaan ak Baye Mor bañu toon, lan moo taxoon ba ko Baye Mor joxe xaalis felul loxoom daa di koy romb, te xam ni jigéen dignitéem rekk la am. Xale bu jigéen bi nag commencé di xalaat lépp loo xamante ni defoon na ko, muy ay xeetu ñaawteef ci diggante moom ak Baye Mor. Réccu nag commencé koo dikkal, mu am réccu goo xamante ni xamul fan la yam. Waaye nag li ko ci gën a jaaxal mooy Baye Mor da ko wan ginnaaw, nanguwu ko soutenir, ba pare nag mu ngi koy proposé ngir mu yàq biir bi, te risque la boo xamante ni mën na cee ñàkk bakkanam. Waaye nag Baye Mor lu gën a doy waar lim ci def mooy dig bi nga xamante ni dig na ko ko rey ngir bu yàqul biir boobu ci diiru une semaine. Ci boobale jamono nag Kiné Faye ñu ngi koy commencé nag di ko tuddee ay bis yu mag a mag, ñu commencé nag di ko magale ak di ko ndayale ba muy ñàkk ña nga xamante ni jegewuñ ko woon. Tey jii ba xéewal gi ñëwee ñu ngi ko jege lool, lépp loo xamante ni daawuñu ko ko yëgal, bu xewee sax même bu fekkee ni du ca dem, ci ña koy njëkk a yëg ci lay bokk. Te jamono yi weesu ci ginnaaw ba muy xosuli ambulant, xew da daan am ba weesu te du ko yëg, kenn faalewu ko woon, ndax boobu nag jigéen la joo xamante ni daan dooleem rek la xamoon te duggul woon ci lenn, ndax loxoom jotul woon ginnaawam, te lépp lu mu am mu ngi ko daan jéem a jël di ko yóbbu ci ay waajuram ngir yor leen ci. Waaye tey nag ba nga xamante nii nag lépp daal dinay changé, xéewal gi nag commencé ñëw te bari lool.
Donte ni sax xamuñu nan la def ba am ko, donte ni nag kenn lijjantiwul nan la def ba am boobale alal, waaye nag ñoo ngi ko topp comme ay weñ ngir mën di xewlu ci alal googu mu yore. Ba tax na nag lépp loo xamante ni soxla na ko ci nit, bu ko diglee rek ñu daal di koy toppatoo comme nu mu waree, ndax ku ci nekk yaa ngi jéem a dab bànneexam ngir mën nag di mos aslëf ci li nga xamante ni moom la am. Ci boobule jamono nag, Pape Diagne, xale bu jigéen bi nga xamante ni doon na leen topp, Pape Diagne nag loolu jàpp na boppam lool, ndax xamul lan moo waral boobule topp bu metti, ndax moom daawul gis yu mel noonu, waaye gis na ni xale bu jigéen bi topp na leen lu sori lool. Mu gis ne nag da leen di bàyyi xel, te fépp foo xamante ni dem nañ fa gën a fexe ba jege boobule bërëb. Pape Diagne nag xamul lan moo sabab loolu, affaire yi nag jaaxal ko lool, waaye nag xamul nan lay mën a def ba xam lan moo waral xale bu jigéen bi di leen topp yooyu xeetu topp yu metti. Pape Diagne nag ci la toog di xalaat ba ci yàgg, mu ne: "Ah noo, amul problème, bis bu ma ko gisatee rek dinaa fexe ba dem ci moom laaj ko lan moo tax mu may topp." Pape Diagne nag loolu jaaxal ko nag, waaye mu yàqamtiwaat lool ngir gisante xale bu jigéen bi, ndax li mu gis mu koy def loolu daal dina koy jaaxal. Ci boobule jamono nag, Seex, xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la taseloon ba joxoon ko 20,000 yi, te xale bu jigéen bi nag digoon ko ni ko ginaa la seet si. Seex dafa toog ba ci yàgg, xale bu jigéen bi daal di koy woo ni ko: "Tey de dama fa bëggoon ñëw daal di lay seet si ba xam loolu mën naa nekk wala déet." Seex nag ni ko: "Noo, amul benn problème, yow kay mën ngaa ñëw, yow moom borom baax nga, amul benn problème, mën ngaa ñëw heure boo ko bëggee rek mën ngaa ñëw." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Maa ngi fiy ñëw kon fii ak ci kanam, maa ngi nii di départ." Seex nag bi mu déggee loolu rek xol bi sedd guy, mu daal di dàq ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekkoon ci boobule appartement. Seex nag ci gaawaay mu fexe ba nettoyal ko appartement yi ba normal, lépp lu fa nekkoon ci ay xeetu jëf yu ñaaw ak seen jëf yu salte yooyu ñuy jëfandikoo, lépp ñu daal di koy déplacer, toppatoo bërëb bi bam normal. Am benn xaritam bu koy tooñ sax naan ko: "Xanaa daa ministre bu la war a seet si?" Seex nag ni ko: "Non, ministre seet si wu ma, kenn seet si wu ma, tey ma sentir bërëb bi set wecc te sell, ndax tey moom dama fas yéene dund beneen dund." Gaa yi nag ci noonu lañ ko tooñee, waaye nag mu fexe ba ñëpp dem ba kenn du mën a fekke boobule jotaay. Seex nag ci noonu la toppatoowee kër gi ba lépp normal, mu toog nag fas yéene xaar xale bu jigéen bi, ndax tey nag jàpp na ni gan gu mag la ndaraam. Seex nag ci la toog ay 20-30 minutes, jékki-jékki rek am ku ko woo téléphone, daal di koy laaj ni ko: "Appartement tel nga nekk wala?" Seex ni ko: "Waaw, foofu laa nekk." Mu xamal ko nag ni ko: "Maa ngi ci bunt bi, yow rek lay xaar pour nga ubbil ma." Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Seex nag ci la daal di dem fekk xale bu jigéen bi, mu ubbil ko, daal di koy entré nag. Xale bu jigéen bi daal di egsi. Seex nag daal di koy dalal dalal bu am solo, ñëw nag commencé rek di waxtaan ak moom, indil ko ay teraanga, tegal ko fa ay xeetu ñam yu neex ak ay xeetu ndox yu neex a naan yu bakkene lool. Seex nag waxtaan ak xale bu jigéen bi, toog nag xàll mel ni nag ku am gan gu mag a mag a mag a mag. Seex nag ci la waxtaanee xale bu jigéen bi, Lu yàgg yàgg ñuy wax lu nekk ñu dugg ci, bu ñu waxtaanee ci lii ba ci yàgg ñu bàyyi ko dugg ci beneen xeetu waxtaan. Seex nag ci lay wax ba ci yàgg daal wax ji commencé koo déranger, ndax loolu taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy mu jéem a cokkaas xale bu jigéen bi, jéem a càmbar ay mbiram ba xam bu ci dugalee boppam ngir a nooy. Seex nag ci la jékki-jékki nag ni xale bu jigéen bi: "Dafa am lu ma la bëgg a wax, ndax depuis ba ma la njëkkee gis ba léegi dama am lu may sentir ci yow, ma bëgg la koo wax, waaye xaw ma nan laa la koy waxee." Xale bu jigéen bi nag daal di rey ni ko: "Yow moom tooñkat nga, da ngay tooñ rek." Mu ni ko nag: "Man dama laa bëgg torop, te boobu ba léegi maa ngi la koy bëgg a wax, ndax bi ma la gisee ba léegi sama xel dafay nekk ci yow, te dama am mbëggeel nag ci yow bu yaatoo yaatu, te bu ma sañoon nag nga jox ma sa xol ngir nag ma teral la, wan la li nga xamante ni noonu laa la bëggee." Xale bu jigéen bi ni ko: "Yow, ba ñuy njëkk a gisante waxoon naa la dama am jëkkër." Seex ni ko: "Non, loolu du ci daara, mën naa di dund ak yow, di la defal lépp loo bëgg ak di la toppatoo, terewul yaa ngi am sa jëkkër." Xale bu jigéen bi nag ci la jiitee nag jug taxaw ni ko: "Yow, est-ce que yaa ngi seet li ngay wax? Yow, man mi am jëkkër, jàppanteeg yow ba yaakaar ni yow nit ku baax nga, tey yow yaa may jéem a wax lii, di ma jéem a orienté ci leneen." Seex ni ko: "Non, loolu du dara, dëkk bi ñépp noonu la ñuy dundee, ñi am jëkkër ñoo dàq taxawaalu. Yow li ñuy dund man ak yow kenn du ko yëg, te lépp loo soxla ci xaalis fas yéene naa la pour defal la ko." Xale bu jigéen bi nag ci la mer nag, daa di tourner rek, daa di mbéj Seex ni ko: "Yow bett nga ma torop, dama yaakaaroon ni ko baax nga, waaye nag yow nit ku bon nga." Xale bu jigéen bi nag ci la dem bay waaj a génn buntu appartement bi. Seex daa di daw jiitu ko, tëj appartement bi, yenn xale bu jigéen bi rek daw jubaleeg moom ci biir néeg ba, bu max ko ci biir, fekk ko ci biir, daal di tëj buntu néeg bi. Xale bu jigéen bi nag nekk fa di yuuxu yuuxu yu metti, di fëgg buntu néeg bi, waaye nag Seex faalewu ko benn yoon, yëkkatiwul sax baatam ngir jëmale ko ci boobule xale bu jigéen.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema.
Bi nga xamante ni nag xale bu jigéen bi daal dinay mbéj Seex, Seex nag daal di mer lool. Ci la waaxoo ba ci buntu appartement bi, daal di koy tëj, fas yéenee nag jàkkarloo xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi di jéem fippu, ci la ko yóbbu ba ci biir néegam, daal di koy tëj ci biir. Xale bu jigéen bi rek di yuuxu, di fëgg bunt yi, waaye nag Seex lijjantiwu ko, fexe na nag ba am lum sekk ak moom ci boobule néeg. Xale bu jigéen bi nag di yuuxu yuuxu yu méttee métti, di jooy nag jooy yu métti lool, waaye nag Seex fexe na ba def li muy def, soog koo bàyyi nag mu soog a mën a génn, daal di dem yoonam. Affaire yi nag nekk lu doy waar lool. Seex nag daal di kontaan lool, ndax segam fexe na ba egg ci boobu xale bu jigéen. Xoolul ni kii boroom jëkkër la, xoolul daara, waaye te amul benn yërmande ci moom, waaye nag topp na bëgg-bëggam ba def li nga xamante ni loolu la bëggoon ci boobule xale bu jigéen. Seex nag ci la daal di kontaan lool nag, commencé nag di jëfandikoo yu doy waar yooyu nga xamante ni moom la daan jëfandikoo, nekk ca la ko neex, ndax xam ne ni nag bisu tey bi def na lu rëy. Mu daal di kontaan nag, waaye faalewul sax li nga xamante ni def na ko, te xalaatul sax ni benn risque mën na ko cee fekk, waaye topp na bànneexu bakkanam ba def li nga xamante ni mooy lim bëgg.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobu la jamono nag xale bu jigéen bi daal dinay génn topp mbedd bi nag di jooy, ànd ak nag naqar bu rëy a rëy rëy, ndax li nga xamante ni Seex def na ko ko doonul lu ko neex, donte ni nag li ko dal bëgg koppar dong moo ko ko yóbbee ak topp bànneexu bakkanam moom it, ndax koo xamante ni am na jëkkër, nan la ko góor di invité ci appartement mi dem ba tax nag mu dund fa lu doy waar lii mu fa dund. Mu dund nag dund goo xamante ni yaraange la, ndax moom moo topp bëgg-bëggam, gis ni mën na amee ci kii dara, Moo tax nag mu daal di fexe ba seeti ko, ba li nga xamante ni moo ko ci dal daal di koy dal. Ci boobu la jamono nag Baye Mor toogatul taxawul, ndax xamul xale bu jigéen bi ba xam ngeen a nangu lim koy proposé wala déet, ndax bëgg na ci daar daar xale bu jigéen bi daal di yàq biiram boobu, ndax loolu bu jëmee kaw du baax ci turam ak njabootam niñ mel ci dëkk bi. Loolu daal arrangé wu ko dara. Moo tax nag wax na xale bu jigéen bi li muy wax ak moom ba pare, waaye toogul taxawul, waaye nag mu ngi jéem ay pexe ngir jéem a xoqatal xale bu jigéen bi ngir mu dellu ginnaaw ci li nga xamante ni ndar na koo def, ndax buggul yàq boobule ëmb, dafa bëgg a garder ëmb bi ba lum ci am jël. Baye Mor nag xam ni caaxaan jeex na, lii xew faaw mu jël ci ay matukaayam, ndax xale bu jigéen bi nii mu ko gisee dawul resul, te dafa mel ni nag dafa am ko ko yokk doole, ba tax na nag Baye Mor mu ngi tiit lool ànd ak njàqare, ndax jàpp na ni xale bu jigéen bi du yàq ëmb bi. Kon nag foog mu jéem ay pexe ngir xale bu jigéen bi nag soog ko mën a yàq, wala nag mu def li nga xamante ni moom la ko wax, muy jël bakkanam, ndax loolu daal bu continuer jàpp na ni du ko arrangé dara. Baye Mor nag tàmbali di xalaat yan pexe la war a mën a teg ba xale bu jigéen bi nangu lim ko wax ci num gën a gaawee, wala nag mu daal di jël bakkanam, ndax fii mu toll sonn na, mu ngi commencé di xalaat, te moom nag bëggul kenn ku ko teg pression, te mbir mi nag yóbbee na ko xalaat yu jéggi dayoo, te commencé na nekk nag ci ay pression yu tar. Kon lu mu mën pour xale bi nangu ko ci gaaw gaaw gina ko def, wala lu ko may gina tàqale boppam ak baatam, ndax loolu rek la jàpp ni moo fi sës. Baye Mor nag ci la toog ba guddi gisul xale bu jigéen bi, ci la dem laajte ko ci mindaan yi, ñu ni ko bi nga ko yóbbee hôpital ba léegi ñëwul. Baye Mor ni àndoon nag moom ba ci yoon bi ma am fu ma jaaroon, waaye man ba tey gisuma ko. Xale yu jigéen yi nag ni ñoom ba tey sax gisuñu ko, ndax egseegul ci boobule kër. Baye Mor nag ci la jël numéro xale bu jigéen bi daal di koy woo, waaye jotul xale bu jigéen bi. Baye Mor insiste insiste ba sonn, mënul fexe ba jot xale bu jigéen bi. Baye Mor nag commencé jaaxle, ndax fan la xale bu jigéen bi nekk, loolu daal jaaxal na ko lool. Baye Mor nag ci la génn daal di taal otoom ngir jéem a wari xale bu jigéen bi fan la nekk. Ci boobale jamono Pape Diagne xalaatam nag mi ngi gën a yokk ci boobale xale bu jigéen, mooy ki nga xamante ni moo leen toppoon te xamoo lan moo tax mu leen di topp. Pape Diagne nag loolu des ci boppam, ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni moo leen doon topp, lim koy toppee daal jaaxal na ko lool, te bëgg na gis na xale bu jigéen bi ci num gën a gaawee ngir mu wax ko li nga xamante ni moom la koy toppee. Pape Diagne nag loolu di gën a yokk ay xalaatam, ndax gis na jamono ji fii mu toll, ndax xamul lan moo waral loolu, te jamono ji wóoratul, nit mën na laa fexeel ba nga daanu ci yooyu la pexe te doo xam fan la la jaar. Pape Diagne nag di xalaat yooyu yëpp ak nit ñi nañ bëree pexe, nga xamante ni dañuy gis nit muy dem ak a ñëw, duñ xam ci lan la yëngu, ñu fexe daal ba àgg ci moom fu sore sori ngir mën koo faagaagal. Pape Diagne nag lu ne di nekk ci boppam, waaye ba toog ba ci yàgg na xalaat ni waa man li may xalaat yépp maa ngi mel ni benn milliardaire wala koo xamante ni ku kawe nga ci réew mi. Ci la jékki-jékki na xalaat ni nit ak noo mënti tollu, même bu fekkoon ni danga ñàkk ba amoo daara, kina am ñoo xamante ni teg nañ la bët, même bu fekkee ni jàpp nga ni yow doonoo daara ci réew mi. Pape Diagne nag loolu nag daal di tax mu daal di dal, waaye nag mu bëgg a topp lépp ba mu sës, ndax lii daal jaaxal na ko te bëgg na ci am lu ko leer, ndax loolu daal ub na boppam te xamul fan la affaire yi mujjee. Mu toog nag di xalaat ñi nga xamante ni dañ leen di kidnappé di leen di yóbbu, ak ñi nga xamante ni dañuy faral di ko wax ci réew mi dañoo génnoon rek di am lu ñuy uti, waaye ba tey kenn tegaatu leen bët. Pape Diagne nag loolu daal di koy tiital, Mu jàpp ne nag loolu yëpp mën naa nekk ay pexe, waaye kon nag faaw ma xool li nekk ci ginnaaw. Ci boobule jamono nag Baye Mor mu ngi taal otoom di dem ngir wari xale bu jigéen bi. Fépp fu mu xalaat ni war na faa nekk, dem na fa xool, dem na sax ba ci buntu hôpital bi mu génne woon, waaye nag gisu ko. Baye Mor nag dellu ba ci hôtel bi mu ko bàyyi woon, ndax xam na ni xale bu jigéen bi yorul woon paas, te moom rek la doon yaakaar mu delloo ko ngir mu jibbi ci boobule kër. Mu daal di fay dem xool ba sonn, mu daal di laajte foofu nag ba xam gisuñu benn xale bu jigéen, wax nu mel. Gaa yi laaj ko: "Xanaa sa sët la?" Mu ne: "Waaw, sama sët la, moom lay wër suba ba léegi dama kaa gisul." Waaye nag nit ñi ne ko gisuñu ko. Baye Mor nag joomi lool te ànd ak jaaxle, fu ne ma teg fa tànkam ngir jéem a xool xale bu jigéen bi ci lu mu nekk. Baye Mor nag fitam commencé dem, mu jàpp ne xale bu jigéen bi bis bu dawee ay mbiram yëpp dinañ tasaaroo te siiw. Baye Mor nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye nag mënul fexe ba gis boobule xale bu jigéen. Ci la mujjee taalaat otoom, daal di delluwaat këram, commencé nag di tiit ak a jaaxle, ndax jàpp na ni xale bi génn na ba wax wala mu dem police, moom gën a am problème, ndax dafa santaas xale bi, xoy ko xaalis, xaalis boo xamante ni foq na bëtam. Xale bi nag daal di koy nangu ngir mën a sekk ak moom ay mbir. Mu dem nag ba jële ci ëmb ba pare nag mu bëgg koo proposé ngir mu yàq ko, te état de santé am nanguwu ko. Baye Mor nag daal di toog ànd ak jaaxle, waaye na xamul nan lay def, te jàpp na ni nag faaw mu gis xale bu jigéen bi balaa suturaam di xawiku. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Darou Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, arrêt jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Sama numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobu la jamono nag Seex mu ngi toog di waxtu te naan: "Waaye xale bu jigéen bi yaakaaroon na ni gën a mucc ci man. Yow xool xale bu jigéen bi ni mu rafetee, ah, ñëw fii yaakaar ne man day jël sama xaalis ak dem ci noonu. Moom jàpp na ni daal gën a mucc ci man comme nii daal. Moom ba mu koy njëkk a gis proposé ko samay bëgg-bëgg, ci la waroon xam ni nag li ma ndar ci moom du mbëggeel, waaye nag ren di jéggi dong laa bëggoon ci moom. Mu ñëw fii nag di dof dof lu may wax, mu na ma dama am jëkkër. Boo amee jëkkër, lan ngay ut sama kër?" Seex nag commencé kontaan lool, jàpp ni nag toj na dëkk bi. Tey xalaat nag ba beneenee ban xale bu jigéen lay jàpp ba indi ko foofu ba am lim bëgg ci moom. Seex nag toog kontaan lool, teg la ay tànkam, tey xalaat nag ban projet moo nekk ci kanamam. Ci Yàlla, waa ji àddina jay na ko. Jàpp na ni nag àddina moo ko moom, ndax jàpp na ni lépp lum dugg mën na cee génnaat, ndax jëflante na ak ñoo xamante ni dañoo doy waar lool, ba tax na jàpp na ni àddina bi bu doon tukki moom gën a doon ki ciy mucc. Ci boobule jamono nag Pape Diagne ma nga nekk ca liggéeyam ba heure wàcc daal di jot. Kiné Faye nag daal di koy woo ni ko: "Maa ngi lay jël si." Pape Diagne nag ni ko: "Waaw, jël si ma, waaye nag tey jarul nga indaale sa oto, defal comme ni nga defoon bee paase, ñu ànd, ndax dafa am lu ma bëgg a xoolaale." Kiné Faye ni ko: "Yow xanaa yaa ni ma woon bu ma ñëwati foofu di dox, naa indi oto bi ba ci sa buntu place, nga daal di yéeg, su ko defee ñu daal di mën a dem suñu yoon." Pape Diagne ni ko: "Affaire la, tey daa am lu ma bëgg, moo tax ma wax la loolu." Kiné Faye nag ni ko: "Pape Diagne, yaa bari jikko. Lan nga ma waxoon? Ma insisté ba sonn, nga ne mën naa def li nga wax.
Tey nga ñëwaat bëgg koo changé. Mu ne ko non, li tax ma wax la loolu am na lu tax. Kiné Faye nag laaj ko lan moo waral loolu. Mu ne ko bis bu ma ko lijjantee bam ni cocc ginnaaw la ko wax, mais bàyyil noonu rek mu sedd. Yow daal defal li ma la wax, ñëwal ñu ànd, su ko defee nag ñu dem. Kiné Faye ni ko kon amul problème, lu ci mënti am daal nag ma wax lu leer nañ, ndax yow yaa ngi may bëgg a jaaxal. Pape Diagne ni ko amul benn problème, dinaa la wax lépp bam leer nañ. Kiné Faye nag ci noonu la jubalee place Pape Diagne, ànd ak moom ngir fas yéene njibbi. Pape Diagne ak Kiné Faye nag ci lañu ànd di doxantu, di def comme nañ doon def, ànd di topp tali bi di dox di waxtaan, te continuer nag amal seen doxantu di wéyal seet yoon di dem. Bi nga xamante ne nag dem nañ ba sori lool, ci la jékki-jékki nag Pape Diagne mel ni dañu ko gisul, ci la tourné boppam rek seen xale bu jigéen bi, mu daal di delloowaat boppam, continuer nag di dox, waaye bëggul xale bu jigéen bi daal di koy gis. Pape Diagne nag ci noonu la continuer di dem, ànd ak Kiné Faye ñuy waxtaan. Ci noonu la ñuy doxee ba egg ci benn buntu bitig bu mag. Kiné Faye ni ko daa am lu ma bëgg a jënd. Pape Diagne ni ko amul benn problème, demal jënd ko te ñëw, maa ngi taxaw fii di la xaar. Kiné Faye ni ko noonu nañ dugg nga xoolaaleel ma. Mu ni ko déedéet, demal rek, daa am lu may xool nii rek. Mu ni ko yow mbaadu xale yu jigéen yi ngay wër? Mu ni ko non non, daa di ree ni ko déedéet, dafa am lu may xool rek, loolu la, dugal ci biir. Kiné Faye nag ci la dugg ci bitig bi. Pape Diagne nag daal di tourné nank te en arrière ba ci yàgg, xale bu jigéen bi seen ko rek dara daw. Pape Diagne nag daal di koy yuuxu mu taxaw, ni ko kaay. Xale bu jigéen bi daal di ñëw, Pape Diagne daal di koy nuyu. Xale bu jigéen bi nag fay ko, ñu commencé di wax, commencé di ko laaj ni ko. Pape Diagne nag ni ko man dama seetlu danga may topp lu bari, te boo demee ba xam ne maa ngi lay gis da ngay tourné dem sa yoon, lan moo waral nga may topp? Xale bu jigéen bi nag ni ko noo dara, xëy na dañoo bokk yoon rek. Pape Diagne nag ni ko dëkk bi wóorul te lu nekk mën na fee am, kon wax ma li nga xamante ni moom nga may toppee ma daal di koy xam. Xale bu jigéen bi nag insisté ni ko noodu dara, dama laa gis rek nga neex ma, looloo tax booy dem ma topp sa ginnaaw. Pape Diagne ni ko loolu taxul nga may topp, ndax boo may topp da ngay gis ne am na ko ma àndal, kon lan moo waral nga may topp topp yi métti yi? Xale bu jigéen bi nag bëgg koo balafee. Pape Diagne ni ko kon nag faaw ñu dem police, ndax li nga may toppee xaw ma ko te tiital na ma, te man xaw ma ba xam danga may fexeel wala num demee noonu, te dëkk bi wóorul, lu ne ñu ngi koy dégg. Xale bu jigéen bi nag ni ko balaa police di ci am, xaaral ma leeralal la lépp, ndax man daara taxul ma lay topp lu dul sa kaaraange yow. Pape Diagne ni ko yow koo bëggal kaaraangeem gi nga ko topp, saa yu la gisee rek nga daal di daw dem sa yoon. Xale bu jigéen bi ni ko déglu ma rek, boo ma dégloo gi nga dégg. Mu ne ko waa léegi waxal. Mu ne ko kii ngay àndal nii danga koo xam bu baax a baax a baax. Pape Diagne ni ko bu ma ko xamutoon est-ce que ginaa ànd ak moom? Mu ne ko non, dama lay laaj, ndax yow dama gis ak sa personnage, bu fekkoon ne xam nga kii est-ce que gi nga ànd ak moom? Pape Diagne ni ko nag loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko xale bu jigéen bi dafa doon nit ko doy waar, xëy na nag xamoo ko, waaye kii dafa yëngu ci mbiru sacrifice. Pape Diagne nag daal di darlat gémmiñam ni ko bàyyi leen yàq der, kii di liggéeykat ba ñëpp xam ne liggéeykat la, nga ñëw di ko jiiñ lu doy waar lii. Xale bu jigéen bi nag ni ko kii dama koo xam bu baax te am na ay preuve yu bari ci moom, kii dafa yëngu ci mbiru sacrifice, te gis naa ko nag ci ay dëkk yu baree bari yoo xamante ni daf fay dem te wàllum sacrifice dong mu ko fa yóbbu. Pape Diagne nag ni ko soxna si nga baal ma de, ba nga yàq nit nag warul tax nga yëkkati kàddu yu doy waar yi di ko jëmale ci moom. Bu fekkee ne neexu la danga koy bàyyeeg ni ko Yàlla def, waaye nag bul mës a yëkkati yi xeetu kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. Bu fekkee ne nag looloo tax nga ma doon topp, bàyyi ma nga dem sa yoon te nga bàyyi yàq der. Daal di tourné nag wan ginnaaw xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi téye loxo Pape Diagne ni ko li tax ma lay wax lii yëpp dama laa yërëm rek, te xam naa ni yow nit ku baax nga, te gis naa la fi ngay liggéeyee, te man ak yow ñoo bokk koñ, loolu rek moo tax ma lay wax lii yëpp. Xam naa ne xamoo ma, ndax man li may fii nekk bariwul, ndax man mi journaliste la, Damay gëstu di gis lu baree bari, te information yi ma am ci moom yëpp, départ bi gëwuma ko woon, sama benn xarit moo ma ko wax. Waaye nag ma dem ba gëstu ko ba am ci lu leer, looloo waral ma ñëw di la wax lii. Pape Diagne nag ni ko waxoo fi lenn lu dul waxu yàq der. Dama lay ñaan nag lii yamale ko fii te nga bañ a continuer nag di ko wax keneen. Man nag dinaa la comprendre, affaire jigéen la. Kon nag demal sa yoon te bàyyi na xale bu jigéen bii ngay yàq deram. Xale bu jigéen bi nag ni ko Pape, mu ni ko yow foo xamee sama tur? Xale bu jigéen bi ni ko man ak yow ñu bokk koñ, xëy na li ma fay nekk moo bariwul rek, waaye yow mii dimbali la moo tax may wax ak yow, te bis boo continuer ak kii nag lépp loola dal yaa ko teg sa bopp. Xale bu jigéen bi nag da ko wax loolu rek daal di koy wan ginnaaw daal di dem. Pape Diagne nag xale bu jigéen bi dafa dem rek, Pape Diagne nag daal di ne waaw, kii moo mën a yàq der, kii mbaadu couple bu nice bii la gis ba ko yàq, waa kii moom soxor na de. Pape Diagne nag affaire bi nag daal di koy jaaxal lool, mu yéemu ci Yàlla. Ci la jékki-jékki nag tourné ngir dem fekk Kiné Faye fi mu ko bàyyi woon. Ci la dem nag Kiné Faye seen ko muy ñëw, daal di ne ko waa Pape, yow foo demoon? Yow yaa ngi ne ma daa am looy xool fii, ma dugg ci biir génn fii taxaw lu yàgg di la xaar. Mu ne ko noo, daa am lu ma doon xool côté bee rek. Mu ne ko Pape, yow temps yi jaaxal nga ma de. Du semaine bii passé laa la jàppoon ak benn xale bu jigéen, tey ma àndaat ak yow ba fii nga naan daa am loo doon xool. Yow nag yaa ngi bëgg a soppeeku de. Pape Diagne ne ko non non, daa am lu ma doon xool nii rek. Mu ne ko waa baax na. Kiné Faye nag commencé di mer. Pape Diagne naan ko non, li nga ko yaakaar du loolu, daa am lu ma doon xool rek. Mu ne ko léegi yaa ma waxoon gi nga ma leeralal li nga xamante nii moo tax nga jaar nii. Pape Diagne ne ko non non, après dinaa la expliquer lépp, li ma bëggoon a xam xaw ma ko, nañ bàyyi ba beneen yoon. Kiné Faye nag ni ko yow doo xam dara, ndax parce que li tax nga jaar fi doo ko wax, waaye nag loo def sa bopp la. Kiné Faye nag ci noonu la waaxoo, Pape Diagne topp ci ginnaawam, ñu continuer nag dem seen yoon. Ci boobale jamono nag Baye Mor guddi dafa jot, mu dem nag giseeg li nga xamante ni mooy faral di wax ak moom ci néeg bu lëndëm boobu. Baye Mor nag dem fa, affaire bi nag di waxtaan ak moom. Ci la ko xamal nag ni ko:
Ana xale bu jigéen bu ëmb bi nekk ci kër gi?
Baye Mor nag daal di tiit lool. Baye Mor na ko xale bu ëmb ban? Tàmbalee fàtte nag di naax. Affaire bi nag xamal ko ni ko:
Xale bu jigéen bi nga xamante ni yow mi yaa ko ëmbal, moom laa lay laaj anamu.
Baye Mor nag daal di jommi lool te jaaxle. Affaire bi xamal ko nag ni ko:
Xale bu jigéen boobu tem ëmb, wër ko ba teg ko bët, nga indi ko fat ko ci sa kër gi te di ko toppatoo, di def li war ci moom, ndax bis boo ko deful gi nga perte lu rëy ci sa àddina te gën a doon rëccu bi gën a mag ci sa àddina. Ëmb boobu mu ëmb mooy lii téye sa alal ba kenn dootu la mënal dara, wax dootul yàq say mbir te kenn dootu la xool di xalaat lu ñaaw. Liir boobu laa soxla, te bis bum juddoo nga koy jël indil ma ko. Kon wëril xale bu jigéen bi fépp fu mu nekk, jëmal jëli ko nga indil ko, teg ko ci kër gi di ko toppatoo. Lu ko may nag lu ne mën na laa dal, te lépp loo ñàkku yàq teg sa bopp.
Baye Mor nag daal di tiit lool, ànd ak jaaxle te xamul fan lay gisee xale bu jigéen.
Ah, wulale janyara ndani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.